Waaw Ndaaj, maa ngi lay sant la gërëm. Waaw, di rafetlu laaj bi. Laaj bu am solo la parce que dafa ŋànk ci li xew jamono ji. Ñu am régime bu bees bu ñu fi fal 24 mars 2024. Ñu diggee woon ne ñoom bu ñu yegsee, dañuy lijjanti problème mu sénégalais ci 2 weer. Man jamono jooju bañ koy wax, dama ne woon man mën naa leen may 6 weer. Mooy le temps de grâce. Le temps de grâce est épuisé depuis pratiquement bientôt 4-5 mois. Man li ma observé, amul dara lu fi soppeeku diggante boobu ak léegi. Parce que cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Fa ngay tàmbali mooy boo yegsee, da ngay jël ay dogal yu fort yoo xam ne day wane ni yow mii da ngaa am bëgg-bëgg, am pas-pas liggéey. Mooy lan? Yow da ngaa diggoon jub, jubal, jubanti, war cee boole juboo. Juboo bi defoo ko. Looy wax tey mooy lañ fi tegoon yëpp muy loi d'amnistie, lañ ko daal di seeyal. Buñ ko seeyalee, abrogé ko, ñu topp ñëpp ñu war a topp. Waxoo loolu de, da nga ni déet, bu ñu seeyalee loi d'amnistie, dañ koy def partiellement. Maanaam les crimes de sang la ñuy topp, ñu war a topp, ñu defoon crime de sang, ñeneen ñi ñu baal leen. Waa yàqkat yi doon yàq magasin Auchan yi, doon yàq boutique jàmbur yi, doon taal BRT bi, doon taal TER bi, doon yàq leneen ak yeneen, impacté négativement l'économie sénégalaise, ñoom ñu leen di def, dañ leen di baal daal, ñu passe ko de perte à profit. Dama ne dogal boobu baaxul. Kon ñoom bu nekkoon mënoo bëgg liggéey bi yegsee, dafa am lu ñu waroon wane, am na ñuy taxawee. Maanaam tëdd njaaxaanaay mooy lan? Nga ne ah gaañi, comme dañu woon loi d'amnistie dañ koo indi pour baalante, nan baalante, njuboo, ñu ànd liggéey, bokk ndey ak baay. Mais loolu defuñu ko. Dañoo nekk fi mu nii ci parparloo, nekk ci lijjanti ay dossiers yoo xamante ni da nga koy topp, xamoo ndax dina am mucc, ndax du am mucc, nekk ci tardement bu metti. Nga waroon def rupture, mooy boo egsee nga posé acte fort, mooy wane ni li fi newoon dama koy dindi. Maanaam le train de vie de l'État moom nga war a jëkk attaqué. Bu ñu attaqué woon tey le train de vie de l'État, wàññi budget assemblée, wàññi budget primature, wàññi budget présidence, wàññi budget institution yi, nga seeyal HCCT, seeyal CS, di diggal ni xaalis boobu da nga koy jël dugal ci l'emploi des jeunes, créer ay postes, mais defoo ko. Budget 2025 bii, liñ ci gis, gisuñu fenn foo xam ni danoo jël aéroport yoo xam ni dañ koo jël ci institution yi ñu seeyal, daal koy yóbbu ci l'emploi des jeunes. Amul. Manque vision, manque pas-pas, manque gis-gis, weesu lu dul nga jël say ndaw yu am doole naan da nga leen di exporter bitim réew, ñu dem di liggéey naar yi comme ay jaam ci tool yi. Mais li fi nekk ci àll, li fi nekk ci ndox, li fi nekk ci suuf, potentiel tey nekk ci canal, buñ ko développé, jarul ñuy jël xale yi di yóbbu ci bitim réew. Rawatina Qatar. Ñooñu naar yi, seen culture dafa particulière. Ñoom jàppewul nit ku ñuul dara, ko jàpp jaam rek. Tey employé yi ñu jëloon ñuy liggéey Dubaï, nekk ay ouvrier, boo seetaanee reportage TV5 yi, seeram day daw. Dañ leen di traité comme des esclaves, des moins que rien. Te boo bëggee daw ñibbi, doo mën a dem, dañuy nangu say kayit boo duggee. Est-ce que suñu gone yi nar a yóbbu mbat Qatar duñu leen def noonu? Bu ñu duggee, ñu nangu seen kayit. Espagne, programme boobu du programme bu bees, amoon na fi jamonoy Ablaye Wade bi Aliou Sow di nekk ministre de la Jeunesse. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Face au chômage des jeunes, Ablaye dafa naan la riposte pour arrêter l'immigration clandestine, dañ créé woon Frontex. Frontex, c'était un dispositif de lutte contre l'immigration donc irrégulière. Espagne ak waa Sénégal ak waa Afrique en général subsaharienne ànd ci créer force boobu pour mën a arrêter, n'est-ce pas, l'immigration irrégulière boo xam ni mais ay musiba la doon def. Ay milliers de jeunes dee nañ ci océan, ndax loolu océan Atlantique. Ablaye Wade créé un programme boobu ne léegi pour un peu organiser, régulariser l'immigration, na am xale yi dem def ay ouvriers agricoles saisonniers. Bu ñu defee 3 mois, 6 mois, ñibbisi. Mais nañ évaluer loolu. Ci Macky Sall amaatoon na programme boobu, mais programme boobu, est-ce que am na impact? Boo amoon njeexital tey, kon chômage des jeunes bi day wàññeeku, mais amul njeexital. Kon loo xam ne boo egsee, yow da ngaa war a càmbar, xool li baax nga jël ko, li baaxul nga bàyyi ko teg nee. Mais li mu wone ci programme yooyu mooy amul benn njeexital par rapport à l'emploi des jeunes, amul lenn lu mu def par rapport, n'est-ce pas, à la maîtrise du chômage. Au contraire, chômage dafa yokku. Rawatina tey nga jël les grandes sociétés di dàq nit ñi. Port, plus de 400 personnes lañ fa limogé. Ngay def ay compression d'emploi. Les grandes sociétés, aéroport doxul, port doxul, décroissance bu garaaw moo fa am. Fi mu ne nii ay perte lañ fay gis. Alors comment léegi, dans ce contexte économique, cette morosité économique bi am tey, te Diomaye ak Sonko teg ñu ko seen ñun waa Sénégal, ñu léegi li ci des mooy c'est la goutte qui va faire déborder la vase. Nga jël suñuy jeune Xale yoo xam ne dañu am kantan, nga ne dañ leen di yóbbu Qatar, yóbbu leen Espagne, saraxe leen fa. Dañuy saraxe xale yi, loolu mooy wax ji. Danoo nar a saraxe suñu jeunes yi. Saraxe mooy lan? Du am benn suivi, du am benn encadrement. Dañuy dem jàllax leen ci dëkk tubaab yi, ci dëkku naar yi, duñ leen encadré, duñu xool xale yi yan condition lañ fay nekkee, est-ce que ñu ngi leen di fay, est-ce que ñu ngi respecté quand même le droit au travail, les conventions internationales qui encadrent le travail, est-ce que dañ ko respecté? Dëkku naar yi amuñu tradition boobu, seen yoon newu ci yooyu. Kon ça veut dire que xale yi, li ci ne mooy bu ñu deful ndànk, dañuy sarax xale Sénégal yi. Xam li am solo mooy lan? Taf yëngal gi lañ war a bàyyi.
Ah bon?
Taf yëngal fi nekk. Taf yëngal gi lañ ko bàyyi. Lii ay solution conjoncturelle la. Emploi nag, boo ko bëggee résorber, le chômage boo ko bëggee résorber, il faut nga am une politique d'emploi bien planifiée sur le long terme et le moyen terme, avec des actions concrètes yoo xam ne da nga koy développer dès maintenant. Li ñu waroon jëkk a def mooy tey campagne agricole bi dañ koo raté complètement. Moins de 800 000 tonnes d'arachide, c'est extrêmement grave. Pourquoi? Parce que semence bi baaxul, engrais bi baaxul. Te ñoo fi doon woote fëgg dën ne ñoo man, ñoo man, dinañ leen jox. Gis nga, sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëgge moo jëfee. Ñii dañoo këf ndënd ba pare, xamu fu ñu jëm ak moom. Loolu mooy wax ji. Jaaxle rek ak waaru, lambatu fu ne, amatuñ leen luñ mën a def. Ñun léegi nañ jël xale jaay leen, tay leen étranger, yóbbu leen ci dëkku naar yi, def leen jaam, ñuy liggéey naar yi Espagne, ñu yóbbu leen fa, sànni leen ci tool yi. Est-ce que nit ñi bis am déet? Buñ fa demee, luñ fay capitaliser? Est-ce que dañ fa jàng ay techniques agricoles yu bees yoo xam bu ñëwee Sénégal mën leen jox ay plantation ñuy liggéey? Xam nga li ma gis, Prodac bii ñoo dañ koy auditer. D'accord naa, nañ ko auditer, nañ ko càmbar, mais nañ ko noddati, defaraat ko. C'est un projet visionnaire, c'est un projet qui peut avoir un fort impact social et économique. Bu ñu defalee les domaines agricoles communautaires, ñu territorialiser ko, créer ay DAC, jël xale yóbbu leen fa, def fa financement, xale yi toog Sénégal liggéey, nekk seen njaboot, bu ñu wàccee ñibbi. Ku ci dëkk foofu aussi, bu week-end jotee nga mën a dem say mbokk. Loolu moo gën a am solo, moo ëpp sécurité, moo gën a dal sama xel. Mais solution taf yëngal yii Abass Fall di def, mais nag man kooku man comprendre naa ko moom it. Bon, man xam naa ne ñoom télé moom def nañ ko. Télé moom dañ koo def. Parce que boo gisee koo xam ni, boo jàppee koo xam ni peut-être xamul lu dul politique politicienne, nga jël yenn département stratégique nga jox ko ko.
Nga jox ko ko.
Mais naturellement lii lay produire, vision am mënul wees li muy mbone nii. Ndax gis nga, je dis une chose: la plus belle poule au monde ne peut donner que ce qu'elle ne peut pas donner mieux que ce qu'elle a, ou la plus belle femme au monde ne peut donner que ce qu'elle a. Li mu xam rek, li mu man, loolu lay def fi mu ne nii. Mooy solution taf yëngal. Du leneen lu dul loolu.
Effectivement, day wax yaa ngi àddu ci boobule mbir. Leneen loo xam ne it des na am ci biir mbir mi, mu di opposition bi daal di nañuy jóg taxaw, ku ci mel ni Abdoul Mbow ne li nis mel day wane ne.